Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaara lahoo mas naa jox Sëriñ Balla Faali Jang jaali batal maraaxib, ni ko ku ma yebalati ci yow na nga ko ko jox mu koy jàng, ndax fa ma tolloon ba daan def ci ñoom fi mu ne dama amatul jot gi, xasida gi nag moo ma ci wuutu. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaara lahoo lu ko wuutu lu màgg la. Yal nañu Yàlla dimbale ci fonk ko ak wormaal ko. Mi nga wax ci biir wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Man nag li ma yaakaar ni moo gën ci ñun murid yi ci xasida gi mooy ñu koy jàng di ko bind. Mel ni bu ñu mokkalee 12 way bis bu set ci moom ba mu mokk lool ba mel ni fatiha, ñu daal di bind lu mat 40 way ci moom. Bu ñu koy toppe noonu bu jeex ñu tàmbaliwaat, danañu ko bind lu mat 30 yoon, te bu lépp mokkee dana mu jaxoog suñu deret lool. Fi mu ne nag ko dul jaar ci yoon wi ma wax mën na laa yóbbe laneen, waaye doo ci àgg fa ñu war a àgg dëgg-dëgg. Bu xasee mokk ci yoon wi ma wax daanaka mënees na koy jàng benn yoon bis bu set tey bañ a wax, te muy doon guddi mooy li gën. Weer wu nekk nga bind ko benn yoon wala 6 weer yu nekk wala at mu nekk, wallahu alam.